Yi nga xam ne nit la day juum. Waaye léegi bi nga limee qualité yi Sonko, waroon ngaa lim qualité yi Jomaay. Jomaay ay am na qualité yoo xam ne kenn nëbbu ko, qualité yu ñu leer la am. Même Sonko dañoo wax ne am na qualité. Man nag mbir mi jéemuma cee faral kenn. Bu ma doon faral Sénégal laay faral, ndax Sénégal moo ci gën a, moom lañ ci gën a sédd. Dëgg la, li ci des moom man la ma daan wax rek laay waxaat. Bi ma xamee ne dëgg du wàññi wërsëg, du wàññi wërsëg, du gàttalu fan, ci laa wéeru, mooy sama wéera. Yenn saa nit ñi di ma laaj naam waa yow fan nga féete, fan nga nangam? Ma ne ko man de dëgg laa féete, fu dëgg wëlbati ko jëm rek foofu laa jëm. Moo tax yenn saa nit ñi naa la nii ngay kii ak yooyu, déedéet. Man bu dee ci wàllu Jomaay bi ak Sonko ak Macky Sall, Macky Sall da daan tooñ Sonko mu leer Sénégal yépp, ñu ànd di ko défendre, di ànd ak moom, di wax ni lii mooy dëgg, lii du dëgg. Mais bu demee ba fal ay nit ñu nekkaat ci ñooñu, dañ leen a war a surveiller na leen lii ngeen digg woon, lii ngeen waxoon, di leen ko fàttali. Mais nit yow topp nga ci moom, doo ko fàttali, doo ko ne nangam, doo ko nangam. Lii def nga ne lii may mun a def bu dul woon ak député Sonko fal ko. Te lii dama cee gise man benn, damaa yëg ne ñoom député yi léegi nekkatun député peuple yi, waaye député parti yi la nekk, député parti. Lii mu wax président Diomaye, su ko waxoon suba, maanaam dana ëpp, maanaam nu mu tudd 72 heures dana ko ëpp ñu dal ko ci kaw. Te moom ñemewut lii mu wax Diomaye, ñemewu ko wax Sonko. Te lii am na beneen député Touba bu nekkoon fii boo xam wax na lii Diomaye, ne Diomaye ak Sonko bu nu xuloo, Diomaye mënta am dëgg ci kaw Sonko. Ci en tant que ab président ñu topp ko di ko wax wax joo xamante ni di génne ay photoom ak ay nangam ak àgg ci wax yooyu. Sëñ bi nan seetlu xel yi te delloo si, lu delloo si xel yi. Déggunu sëñ Jomaay wax, déggunu Songom wax, te ñoom kenn waru ko. Ndax Maymuna lii mu wax nii li gënoon a rafet, mënul woon a wax ne Jomaay de ya Sonko waru leen a nekk di amante yi, yéen nit ñi dañoo am ci yaakaar, nit ñi dañ leen a bëgg, ay waay ji te ngeen a juboo, te ngeen a defaroo, te ngeen a def na. Aïda Mbodj ak kii ak Mimi Touré, ñooñu ci système bi lan bokk, ba ci Maymuna Bousso mi ci système bi la bokk. Amul kenn ku ci bokkul. Mimi Touré nekkoon na ci nu mu tuddati ci Landing Savané lan wax, nekkaat ci Macky Sall. Macky Sall mi fi nit ñi mere ba jëli ko, Mimi Touré mi nekk na premier ministre, ministre justice, nekkaat na fa leneen, ba nekk député bëgg a jiite assemblée, ca la jóge ci système boobu. Ñu fat ko, Ousmane Sonko def kii ne ñi ngi soutenir Mimi Touré, ndax danoo nangu ak députéem, nangu yépp, ñi ngi koy soutenir. Mu ñëw ànd bokk ci coalition. Aïda Mbodj mii ci Ablaye Wade la nekkoon, ñëpp xam ko ca. Xaw ma nan constitution la wax, la waxoon, la fi woote woon Ablaye Wade, nekk fa yàgg lool ci politique, di mag yàgg fi lool. Kooku kenn mënu ko génne ci système bi. Maïmouna Bousso mii ci système bi la bokkoon, Ablaye Wade la nekkoon, ñëpp ko fa xamoon, mu nekk fa ba léegi. Bu fekkee bokkul ci parti bi, nee na ilier rek ci kii bi. Maïmouna Bousso mi am na fi coow loo xamante ni yaakaar naa ne atte nañ ko ba jox ñenn ñi dëgg. Loola kay kon day wane ne moom am na ci yu nekk. Loolu sax bëgguma ci woon dugg wala dara, waaye ànd ak lu mu mën a am rek, wax ji mënoon naa gën a rafet lii, mënoon naa gën a baax lii. Lii nag Jomaay mii mu dal ci kawam wax ko wax ji, Jomaay Maymuna ab politique rek moo ko boole Ousmane Sonko, moo ko boole ak Jomaay. Jomaay fi ñu toll moo ko Macky Sall, moo ko Ousmane Sonko, li leen boole dafa dëgër. Jomaay wax na ne tudde na ko doomam, boobu Ousmane yëgul, ñëwut ci ngénte la si, yëgalu ko ngénte li sax, ngir bëgg koo defal surprise ak lu mu tibb ci xolam. Nga xam ne bëggu ci xool benn intérêt, daf ko bëgg a defal surprise boo xamante ni bu mu def la, tudde ko doomam. Ñu demati Yàlla def mu nekk président, am doom. Ku nekk xam na ne nguur nga nekk ci, nga am Yàlla may la doom, Yàlla nay doom ji dund ak njaboot gi yëpp, mu doon joo xamante ni doo ko fàtte mukk. Kii ci sama bi may toog président Sénégal ci laa am doom ji, nga jël ko bàyyi sa famille, bàyyi sa yaay, bàyyi ñëpp, tudde ko yaay Ousmane Sonko. Kooku tey lan moo leen mën a tàqale? Même bu nu amoon problème ba tàqali ko, doomi Jomaay ji bu demee turando Ousmane buy takk jabar Ousmane dana ñëw fekk si ko, takkal ko wala mu taxaw. Kii ñu tudde yaayam bu mu demee bu mat a sëy moo koy jël wala ñu ñëw maye ko mu daal di dem sëy. Ñooñu kii kon xam nga ne bu leen ko politique boole woon it, politique tàqalewu leen, defal na lool. Lu ko Ousmane Sonko lebal, lu ko Jomaay def nii, Ousmane defal na ko lu ëpp. Li fekk li ñëpp bëgg muy loo xamante nguur la, buñ la ko tegee mooy ki gën a kawe ci Sénégal.
Mu mënoon koo teg ñëpp, mu jël ko teg la ko. Kooku amoo fayam, amoo fayam. Ñii ñaar li ci war mooy bu nu amee problème ñu taxaw ñu jéem koo lijjanti. Te jàpp naa ne ñii Cheikh Bara Ndiaye mi wax na ci wax ju bari joo xamante ni vraiment nga yëg na waxinu Diomaye nan la xaar, nan xaar Ousmane Sonko, na ko xaar ca kii ba. Man loolu laay wax, Diomaye dafa bëgg politique, na ko xaar ca assemblée ak nangam. Léegi mu xaar ko fa comme nan, comme bu dikkee lu mu fa indi mu boleke ko, lu mu fa indi te neexu ko mu boleke ko. Xanaa xamoon ne loolu même bu fekkoon ne loolu yàlla bu mu am, mais bu amoon fi ñu toll, Diomaye état la yor, mën naa jaar beneen bunt. Bu mënta jaar beneen bunt, Ousmane Sonko warut a ñeme Sénégalais yi ñu ne lii Sénégalais yi dañ leen ko war a defal muy seen avantage, mu ne du ko def. Loolu bu boobaa Sénégalais yi ñoo ko faloon, Sénégalais yi ñoo ko joxoon majorité. Bu boobaa kon dañuy toog moom, bu boobaa ak lu mu xuloo xuloo, lu mu am ak président Bassirou Diomaye, intérêt Sénégal du ko baare. Jàpp ma ne bu demoon nekk assemblée, bu intérêt Sénégal ñëwee, intérêt peuple bi ñëw, dana ko bàyyi. Te loolu lañ leen war a fàttali. Ku leen bëgg wala nga bëggal leen lu bëggal Sénégal lu baax, da nga leen di fàttali loolu fi ñu jóge ba fi ñu agsi, wane ne mbir yi nañ ko yéwénal, ñoom ñëpp nañ ànd yéwénal mbir yi. Waaye waxi ni yii daal dégg naa ne lu kii la. Gis ngeen te gis ngeen li gone yi ñu bari ñi doon wax, ñi ci ëpp ñenn ñi ay noon la yoo xamante ni ñoom lu yàqu moo leen gënal. Waaye am na ci ñoo xamante ni ne ci procès bi lan bokkoon, waaye lu ñu yëkkut te ñoom procès bi ku ci ëpple Jomaay amul. Jomaay mi tax ñu fal ko, ku ko ëpp moom bëggul woon a fal boppam. Koo xam ne yow bëggoo fal sa bopp, bi ñu demee ba problème amit proposé wut boppam, nit Ousmane moo ko proposé. Lan moo tax mu proposé ko? Ay qualité yu baax la ci gis, te da koo wax définitivement, dane bu dee wàllu jub sax man moo ma gën a jub, te Jomaay nekk président sax moo gën. Na ñëpp, ñun ñëpp nañ ko jàppale. Ah, sëñ bi bu amut woon ci moom ak kóolute, amut woon ci moom yaakaar, du ko fal, du ko fal. Nan delloo si xel yi, ñu xam ne nag ay dafa am ñii nekk ay ci député Ousmane Sonko, te député yi peuple bi lan waroon a nekk, waaye ñoom ñëpp député Ousmane Sonko la. Te fii da nga ciy xamee dara, Jomaay xamee na ci lu baree bari. Fi mu toll da ngay yëg ne ñi nga xam ne décret Jomaay moo leen fal, kenn ku ci taxaw wax amul, kenn ku waxul, ñoom ñëpp ñu ngi nëtër. Ana Birame Souleye waxul, ana Dame Mbodj waxul, ana Waly Diouf Bodiang waxul, Maître Ngagne Demba waxul, Pape Alé Niang mi yor RTS wax na. Te yooyu yëpp décret yi Jomaay la, kenn waxul. Ñenn ñiy wax mooy ñi nga xam ne décret, ñi nga xam ne décret yi ci Jomaay la ci lan, ak ñenn ñiy wax nag nga xam ne seeni wax moom amul benn niveau, amul benn niveau. Ku mën a jël photo président nga xotti ko nii jël nee, sëñ bi loolu xamoo li nga yor. Man Pape Alé Niang mi am na benn loo xam ne du ma ko fàtte mukk ci moom, te nawe naa ko ci, donte leneen li d'accordul ni ma d'accord wut ak man. Yaay jàmme mi bi mu nekkee fii di napp Macky Sall, di ko wax lu nekk, wax joxam, Pape Alé mi dafa dal ci kawam ne ko nag en tant que sunu président doo nekk di ko doya dal, di ko ñàkkal fayda. Te wax na dëgg, lii kenn warul ñàkkal li mbir mi, mbir mu baax la ñëpp war a toog di xalaat. Waaye yow mosoo dara, yow jigéen sax moo la gañe njaga ñaaw, mosoo ilif dara, yow kenn mosulaa topp, kenn mosulaa. Te yàlla moo ko jël teg ko ci bopp Sénégal. Ay ca kenn mënu ko faa dindi te néew ci du coobare yàlla wala heure bi nu war a wote jotul. Nanu delloo si xel yi, ñii ñaar yàlla moo leen boole ca asal, yàlla boole leen ñoom ñëpp ñuy ay gone, ñuy ay xale, ñoom ñëpp ku nekk marqué sa empreinte, marqué sa kii, ku ci nekk nga def effort. Jomaay mënoon naa bokk ak Ousmane Sonko, ñu bokk xaritoo te du politique. Jomaay ñaata nit ñoo nekk ñoo xam politique nu te ay xaritam lan yow xam. Waaye yow damaa dugg ci lii ba mu nekkee ci syndicat ba ak yëpp, bu mu nekkut Jomaay ya fay nekk, ba yàlla dogal tey mu def lii. Même bu njuumte amoon, erreur am, ñu dégg ko, mais kaddu yi ñuy wax, kaddu yi taxaw di wax en tant que président, te yow leer na Maïmouna Bousso ñemewu la wax mukk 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 lii, ñemewu ko wax Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko day juum, nit la, day juum, day juum. Nit nag bu fekkee da ngaa bokk ci mbirum jàmbur, bokk ca, da ngaa war di ca rafetal, di ca wax. Bul jël décision jigéen en tant que jigéen. Ñu bari nekk, ñaata nit ñoo nekk ci réew mi ñoo xam ne ay góor lan, ay kilifa. Yow nga war a bokk ci jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu tànn ngay doon, ñoo xam ne seen sa xalaat buñ demee ba góor ñi nar a kii. Yonent bi salaa salaam bi nga xamee ne wax na saxaaba yi ci fatxu Màkka, watu leen, wat leen seen bopp. Saxaaba yi daal di risque rikkle rek, ndax booba jaaxle nan, rikkle nan, watunu. Yonent bi wax leen ko, ñu ne ko yonent bi dikk ci Umu Ayman wala kenn ci soxna ne ko saxaaba yi alku nan ndax yonante bi Yàlla digal leen defu na ko. Mu ne ko déedéet, du caage nag danoo bañ a def de. Yow yonante bi boo demee nga watu léeg-léeg addiyu, boo demee nga watu saaba yi nag naka la watu rek yonante bi tàmbali di watu. Pourtant jigéen a ko xelal loolu. Mais sëñ bi yii ñu jóge ci coow lii te réew mi yéen ñëpp da ngeen a war a xam ne deuxième mandat Macky Sall lépp réew mi dafa taxaw ba fii ñu toll réew mi ci blocage la nekk, blocage boo xam ne ñu jële ko ci ay loxo teg ko ci loxo yoo xam ne ñun ñëpp am yaakaar ci loxo yi, jàpp am yaakaar ci ñoom, am ci ñoom décision, am lépp ñu jox leen lii. Tey ñoom bu nu amee réeroo, Sénégalais yi jóg ku nekk wadde fële, ku nekk wane sa kii, déedéet, ñun ñëpp nañ delloo si xel yi. Ñoom liy tooy Jomaay fi ñu toll kenn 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 ku ko mënal dara amul, Yàlla rek, mbirum Yàlla la. Dëgg la, Jomaay ci boppam mënut a taxaw mukk ne Ousmane Sonko bokku ci ñi ma fal. Wax na ko waxati ko, nee na man 10 ans ma topp ko di ko bëgg a fal, moom mu fal ma ci 10 jours. Waaye diggante bi ku am xel sax da nga cee war a génn. Ku ci am xel wallaay boo ci mënul dara da nga cee war a maandu. Te Ousmane Sonko waxoon na ko, ku ci mënta ñaan, rawatina ñi nga xam ne ay sëñ daara lan waa Modaab nekk nangam, ñooñu it sëñ bi yéen ay sëñ daara ngeen, problème bu amee ci yéen lan ko yaakaare, dem leen ngeen ñaanaat ñi Yàlla jële seytaane. En tant que nin xamee Sénégal aadaam ab président lu nekk lañ koy jéem a def ngir di ko ku nekk yaa nga xëcc sa intérêt. Kooku dañ ko war a dimbali mu am force, Yàlla may ko, bàyyi ko xelam, bàyyi ko sagoom, lépp lu muy décider mu doon décision boo xamante ni Sénégal da ciy gis boppam. Ah, premier ministre bii mu nekkal Ousmane Sonko, kenn mënul wax ne dafa bëggul liggéey, dafa bëgg fi baax, lim ko jaral ak lim ci ñàkk kenn xamul lim def. Ba noppi bi ci des ñu fàttaliku ñi dee, ñi dee, ñi dee faaw ñu fàttaliku leen. Ñi wax ñëpp ku ci sa doom dee woon nii, wallaay dina am beneen façon booy waxee bu bokkul ak ñii. Ñi dee ñëpp te ñi dee kenn gënu leen a bëgg réew mi, kenn gënu leen a gore, kenn gënu leen a nekk nit ku kii. Ñooñu jar na sax benn intérêt, mais yow sa intérêt bopp. Ñoom ñi ngi nii Sénégal di am problème, nit ñi di ko am. Ndax député yi gis ngeen ñu ci bari ñu ci génnee ne nangam. Ousmane Sonko bi mu nekkee député ñetti xaaj la ko xaaj, bii mu jox ko ñenn ñu nekk Kaolack, bii mu jox ko ay xale yoo xam ne ay kii leen, bii mu jox ko noonu. Lu tax duñ ko roy ci loolu? Lu tax duñ ko roy ci xeet yooyu? Jël soldom xaaj ko di joxe. Ah, yéen député yi yëpp ñi leen fal, ñun askan wi ñoo nekkoon ci naaj wi dem fal leen. Tey kenn ku leen mën a jot téléphone wala dara amul. Bu ngeen di wax duñ ko yëg, te bala ngeen a waxaat dañ ko daan yëg, xam ne yéen a ngi bëgg a wax, yéen a ngi bëgg a def ndàngam, ñu ñëw ànd ak yéen. Léegi ku ciy wax doo ko yëg, ku ciy def doo ko yëg, mënoo woo kenn jot ko. Mais léegi Sénégalais ay nit lan yor, ay nit ay boroomi xel lan, mais faaw ngeen bàyyi leen xel. Man daal lii ma gis wallahi la si mbirum saytaane laa xam ne moo ci dugg, waaye mbirum Bassirou Diomaye mi, président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, lii ñu jàpp ne moo leen di jàppale, bu fekkee lii feeñ ci kaw la de, ay Mimi Touré, ay Aïda Mbodj, Abdourahmane, wallahi bu doon man sama kër gi sax lu ko gën a garaaw dana fi nekk te kenn du ko yëg. Ndax parce que mooy lan? Mooy da nga koy muñ, da koo jarut sax, da koo jarut, da koo jarut, jaru ko, jaru ko. Waaye nag tamit ki nga xam ne moom it vraiment defar moo ko waral. Xam naa li ko topp sax di nga ci wax yow ba far surux ci lépp li ci des.